Aywa, xibaar yi biti réew yi, Ibou Diouf, ñu doorewaat ko ak Mali. Njiitu réew ndéggandiku ba Assimi Goïta mooy dalal président bu France Emmanuel Macron.
Soxna Faty, muy loo xamante ne bëri na ñi ko doon xaarandi. Bu ñu seetloo nag, diggante bi xawoon ñagas tuuti di diggante Assimi Goïta, mooy président transition, ak njiitu réew France di Emmanuel Macron. Kooke nag di Emmanuel Macron, ñu ngi koy xaarandi 20 fan ci weeru décembre bi ñu nekk foofee ca Bamako. Ñu fas yéene waxtaane rek diggante ñaari réew yi. Dañu gis ne jamono ji nag diggante Mali ak France dafa xaw a ñagas lool, ba tax na rek dëkk yii di mel ni Russie moom xaw a jege réewu France, ba tax na rek ñu njort ne loolu dina bokk ci li ñuy gën a waxtaane, maanaam li nga xam ne moo doxoon seen diggante ay attangi. Dañu desandeek réewu Mali sax, boo moyul rek ñi nga xamante ne mooy Union européenne dina teg daan réewu Russie. Li ko waral nag, dañu gis ne rek opération militaire boobu ñuy duppee Wagner, ñu lëkkaloo ci wàllu coopération militaire, ñu njort ne rek Russie dafa bokk ci réew yi nga xamante ne njort ne day jël ay missionnaire wala ay mercenaires di leen yóbbu ci réew yooyu, ba tax na rek réew mi jamono ji am nay fitna. Tax na nag Union européenne ne daal dinañ xool ni ñu def ba fexe ba Moscou moom bàyyi xeetu doxalin ni mel. Ñu wax ci mbiru alam bi ak li ñu duppee dépression tropicale Ruby, mu doon loo xamante ne jamono ji yëngal na Nouvelle-Calédonie. Jaar-jaaram nag tax na mu ànd ak ngelaw ak taw yu metti, ba tax na rek lu bëri ci réew ma moom amoon nañu ay jafe-jafe ci wàllu taw ak yoon yoo xamante ne rek ndox mi dëkk dagg, ba tax lii di dem beeg dikk bi am ay jafe-jafe. Ñu ne nag jamono ji moom ñu ngi xalaat ne fii ak fan yu néew tamit dina ñëwaat. Ca jamono ji askan wa am nañu ay jafe-jafe. Ñu desandi ci mbiru alam bi ak lëkkaloo bi dox diggante réew yi di Bénin, Togo, Sénégal ak Mauritanie. Ñu ne nag Banque mondiale yëkkati na lu toll ci 132 milliards ci suñu xaalis. Duñ ci jublu rek mooy fexe ba lu ñuy duppee érosion côtière moom ñu mën ci am ay solution. Ndax dañu gis ne at bu nekk lu toll ba 2 mètre jàpp 5 mètre rek géej gi dina ko lekk ci li nga xamante ne mooy littoral, ba tax réew yi lëkkaloo nañ rek ci njàppandalu Banque mondiale ngir am ci ab solution ci mbas mi di coronavirus. Moom ñii di waa Hollande wala Pays-Bas ñoom tëj nañu seeni l'école, ndax dañu gis ne rek jamono ji virus bi moom mu ngi fay lëmbee. Ki xamle xibaar bi di seen premier ministre néerlandais di Mark Rutte. Ñoom nag gis nañ ne loolu dina leen may ñu xool yoon ñi ñuy aw, saytuwaat bu baax a baax rek lu ëpp lu aju ci wàllu restriction, maanaam ni ñuy taxaw rek ngir fexe bi feebar boobu du law. Soxna Faty, ñu jeexale ko ak États-Unis. Foofee nag chambre américaine bi moom boo moyul dina teg daan ki nga xamante ne doon liggéey ak Donald Trump di Mark Meadows. Kookee nag nekkoon chef de cabinet njiitu réew mu woon di Donald Trump. Nañu gis ne rek am na loxoom loo xamante ne dugal na ko ci enquête parlementaire boobu di Capitole, ndax dañu soxla woon mu joxe ci ay xibaar. Kookee nag lànk ne du def li ni mel, ba tax na rek chambre américaine boobee nag nee na boo moyul dina teg ay daan kooku nga xamante ne jege naale Donald Trump la woon. Soxna Faty, foofee lañ koy yemale, bàyyi la doxal bi ci kanam.
Jërëjëf Ibou Diouf, ñu lay ñaanal kenn dalal jàmm, di la jaajëfal bu baax nga àndoon ak ñun ci xibaar yi biti réew yi ci Infos Matin. Léegi léegi ñu jàll ci leneen, Un jour une actu, dalal Marcel Maroun.